Magic Music.
Hey, what's up? Petit Sa from Bawol, ah. Tasaare son yi mën a tasar wala boog amul ragal man. Ey, xeeb nga saxal damu lakk sa daay, mën a booy bi de tàkk na dootut fay. Mayow ma ci bit bi dama lay jaay, mën a follow ba dis booy ba doonaat sa baay. Dañu dëkkee di rap, ngeen dëkkee du dul booy, mun leen a dem booy dëkkee di sap. Nekkaat ci bit booy gën leen a cool, Petit Sa gën a cool, gën a bëri nday jàpp. Ay génne guma ludu ñaari sound. Ay sa rappeur tiit. Ay mën a punchline bi moo dal waa moom mu ngi ñàkk bay siit. Ay dama bëri nday ay fit am xel mu neex tanaanu ma gis dama dër kiis jàpp ay rappeur bro di leen biif. Ay ay dañu dëkkee rap, yow nga dëkkee way, microphone bi bro du la fay. Génn woo fi sax da lu day ànd ak gaay yi bro ñu lay dëkkee jay. Ñi mën a kott amuñ mbaam, ay ñi am mbaam de munuñ kott. Maa leen dàq rap bro di ko toj, ay kon sante naa ko sax got. Ay dama mujjee ñëw de gën a siiw, dàq leen rap de weñi di ma biiw. Amatuma jot bi bro du ma toog, son bi daf lay dal comme balu bopp. Ay ay ego trip tegaat ci bit di fit na ne jiit, dawal ci son yi na automatique boy, dawal ci son yi na automatique. Ay caneer gu jolle ci lëndëm, ma gaay de bokk ñu gëm-gëm si gi sama bopp di gën dem, joxaat ci bit bi di gëddëm. Ay caneer gu jolle ci lëndëm, ma gaay de bokk ñu gëm-gëm si gi sama bopp di gëddëm, joxaat ci bit bi di gëddëm, ba gëddëm. Ay joxaat ci bit bi di gëddëm. Ay waxal sa MC munu dem, waxal sa MC munu dem. Ay dama tàng jër bay lakkee léegi da xar la weesu naa mboote kuy la bro. Léegi damay mbëkk ma jàpp fi MC bro dina sappe. Ay man a son bu ma teg day dal li nga warax sa tat lay càng waa ma ne fokk yàgg sa waa.